Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Moo tax tey li mën a yor jamono fii ñu toll, àdduna bii di ko mën a doxal, mooy nit ki xam Yàlla, xam bu wér ci biir ak ci biti. Fépp jaam yi yëkkatiwuñ ko teg ko ci loxoy ñooñu, àdduna bii nii muy doxee lay doxe. Ndax lu tax dañuy wax ne ku ñeme Yàlla waroo doon njiit? Ñu ne lu tax? Ñu ne al ilmu huwa, moom de al imaamu mooy njiit. Kon ndekete xam-xam mooy njiit. Waa léegi yow lan lañ la jox dëkk bi? Est-ce que am nga xam-xamu dëkk bi ba tax ñu yëkkati dëkk bi di la ko jox? Benn benn mbir la ñuy am bu ñuy lim, dañ naan moom spécialité ci wàllu pétrole la, wala ñu ne kii spécialité ci wàllu science la, wala kii spécialité ci wàllu nangam la, waaye taxul mu xam dëkk bi. Da nga war a xam suuf si lan moo ci baax, xam jaww ji lan moo ci baax, xam géej gi lan moo ci baax, xam ngelaw li lan moo ci baax, xam nit ñi lan moo baax ci ñoom, mala yi lan moo baax ci ñoom. Te loolu ku dul waa kër Cheikh Moussa xamu ko. Billaahi, moo tax koo fi jox réew mi ku dul ñoom nii na nii lay rek lay doxe. Moo tax saaratan jamono ji damay wax ne mboolee koo xam ne juge nga, juge buy juger, fexeel xam ne bés dina ñëw yàgg juge bu mag bi di ngeen teew. Li tax ma di ko wax mooy dëgër fit mënut a weesu ñu ne la seede loo fekkee, yow fekkee woo, ñu nettali la, te yow nga toog foofu nga ne da ngay bañ ku wax ne nii la fi demee woon. Da nga naan maa ko gis, dañ naan la ndax yaa ko fekkee, nga ne waaw. Te ñoom ñooñu nii àtte mbir mi, ñoom teguñu ci bët. Ba pare ñu bëgg leen fal juge, ñu bëgg a àtte, kon ay cuune la. Déedéet, seen bët bi dafa waroon àgg ci loolu. Gis nga tey waa kër Cheikh Moussa dañ naan jàkk doomu aadama, xool jëmmam ji, xam jëmm ji lan mooy doxinam, xam âge bi muy dund ci kaw suuf, xam kii nii fan la cosaanoo ci ruuwam, lu tax mu toll nii, lu tax mu tudd nii, lu tax mu sol yére bii, lu tax mu ñëw fi heure bii, lu tax muy waxee nii, lu tax mu tudd nii, lu tax mu toogee nii. Kooku moo mën a doon juge. Ana lan mooy lay bi ñu koy wax? Yonent Yàlla Moussa lii mus na ko dal, muy àtte lu Xudar def. Xudar bënn na gaal, Xudar rey na tut tànk bi, Xudar taxawa tabaxaat na miir bi. Moom ci biir boppam mi ngi weddi te sañu koy wax. Mu ne da koy faje ay laaj naan ko lu waral lii, mu ne ko bul ma laaj. Waaye xoolal bi ko Yàlla bëgg a wan ay sañee fam moom Yàlla. Dafa ne ko Moussa, mu ne ko naam, mu ne ko yéegal ci kaw garab bi te nga déglu kàddug Yàlla bi. Waa mu ne ndax bët day déglu? Kon lan la Yàlla bëgg a wax? Wax nañ ne Moussa Yàlla jox na ko examen boo xam ne daf si échoué, ndax bi ko Yàlla àtteloo xew-xew boobu ci borom libidoor bi ak xale boobu for libidoor bi ak gumba gañ ca rey, barki laa ilaha illallah, àttee xelam la àtte. Yàlla ne ko man sam ku may àtte xel mënuma àtte. Waaye lu ko Yàlla wax, diw mii da doon diw ci jamonoy diw ak diw, diw la tuddoon, diw mii di diw ak diw, diw moo sàccoon alalam, mu ñëw fii pour ñu fay leen, pour ñu wàccoo bor boobu. Diw mii moo doonoon diw, di doomi diw ak diw, kii di diw ak diw, moo rayoon diw, moo tax tey mu ñëw rey ko pour ñu wàccoo bor boobu. Lii la Cheikh Moussa woote jamono. Dalay won nii safara, wan la liñ def, wan la àjjana nii, wan la lu leen fa dugal, wan la laxraaf nii nga xam lu ñu leen fa teg, ba pare wan la ñu nekk ci Yàlla. Lii la Cheikh Moussa def. Moo tax dama ne fii jamono toll, ku dul Cheikh Moussa guuxooñu dara jëy la si laa ilaaha illallah. Kaddu yi kafuñu ci, réewuñu ci.
Ndax démb yonantu bi taxaw na tiim bàyyi tëfam wax kàddu gu diis ginnaaw ñi nga xam ne ñu ngi wax ci seen biir bopp. Waa kër Cheikh Moussa yi dañoo mën a wax wax yu rëy, ay wax yu métti. Dama ne yonantu bi moo tiim bàyyi tëfam ne ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa imraatuhu fii diinillaahi afwaaja fii jiidihaa hablum min masad. Tabbat, dagg nañ yadaa loxo Abu Lahab bi. Fan lañ ko dagg? Mu ne ci tënku loxo yi. Mu ne ba Abu Lahab tey buy lekk dootul mën a jàpp, waaye dañ ko koy sexal. Loolu ñun fàng dajji gis nañ ko. Fàng dajji Cheikh Moussa woon nañu. Mu ne dagg nañ tënku tànkam yi, solal ko ay dàll, dugal ko ci safara soo xam ne mi ngi fa samp ñaari loxoom ak ñaari tànkam. Mu ne safara see ngi lakk ci suufu dàll yi, di dugg ci yuqam bi, di àgg ci yuuram bi. Waaw, wax jooju wax ju woyof la. Serigne Touba taxaw na biir Njaareem wax na fekkuma ci àdduna bi ku baax, fekkuma fi lu baax, te boobu baayam ak ndeyam ñu ngi dund. Billahi lazi la ilaha illallah. Kon ñun tey waxaguñu, waxaguñu. Booy déglu jaam yi pour ñu wax la li nga war a waxee ak ni nga war a waxee, day ngay ñuuwu ci Yàlla. Del waxee naka Yàlla waxee, ndax sëñ Cheikh nee na bu Yàlla waxee ne diw day fen, waxal ne diw day fen, bul xool leneen. Billaahi. Lii ci université Ramadan la ko sëñ Cheikh wax. Mu ne dee leen ko waxee ni ko Yàlla waxee, bàyyi di ci yokk mbaa di ci wàññi. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa ne ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, waaye man ñaambe am naa fullay, loo ca yokk ma dindi ko sànni, waaye loo ca wàññi ma jëm jëliwaat teg. Kon kooko wax li Yàlla wax. Kon ndax la woon dafa woon ni tey? Déedéet. Safaray Abu Lahab bi mi ngi fi ba léegi. Firawna ba doxinam ba mi ngi fi ba léegi. Mboolee koo xam ne yaa ngi doon dox di def ay ñaawteef ak di def ay mbir yu baax, say mbir a ngi fi ba léegi, nit ñee koy doxee nu ko raw ci nu bon, waaye nu ko raw ci nu baax. Waaye naka la jaam di def ba fexe ba moom mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy roy ci ñu baax ñi? Foofu la Cheikh Moussa woo jaam yi, waaye woowu leen feneen. Waaye tey lan moo sonal jaam yi? Mooy jëmm la ñuy xool ak ni mu melokaanoo. Lii may wax nag, man maa ko dégg, damaa fas yéene di wax loo xam ne lu ma dégg la, luñ ma wax, ngir buñ ma nee ah yaa fi waxoon, man leen nangam bii diwa ko waxoon. Ñun déglu nañ benn waxtaan ci benn mag muy wax ne Serigne Touba moo wax ne wàllu yu Yàlla bi dana melokaanoo melokaan boo xamante ne charia da koy rey. Mu ne te boo ko si jéemee topp, Yàlla alak la, dugal la safara, te moom Yàlla di ko gërëm. Léegi kon da ngay gis koo xam ne day nangoo gis ku xel mi manqué di dox sol ay sagaram, yor benn daggitu kaamilam, ñu ne kii wala yu la de, te waxu la Yàlla, waxu la yonent bi. Léegi nga gis koo xam ne daa am nu melokaan bi xaw a mel, wala moom fu mu xaw a dugg di la wax dëggu Yàlla, nga ne kii dafa araam. Yow yaa réeree mbir. Xanaa xamoo ne Yàlla jamaa la ci mbalit. Saa bu ñu demee ba gis pays bi, saa bu ñu demee ba gis ñuy neexalante ak jaam yi di folklore mbir yi, nañu xam ne jamono lëndëm na, leer gi dem na, lu fi waay ut seeti dootu ko am. Barke borom daal. Leer gi ci jalaal lañ ko wootee, ndax mooy lakk bàkkaar. Ci jant bi la, Tàllal nañ la suñu loxo biir ak biti.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi mu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.